Yëg nga ni bu la fi jant bi sooyee du doo dem Touba, mesure kii bi jël na ko de, ministre bi.
Bu jant sooyee kenn dootu dem.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu ba tey li ma la joxoon rek mooy ay caaxaan képp la.
Ah déet waaye sëñ Mesure la daa bëgg sécurité guddi gi, oto duutu daw.
Ah bien sûr. Déedéet, xam nga guddi réew yi ñu gën a développé gën ñoo ñàkk ay accident. Maanaam ñi ngi daw guddi. Maanaam voyage guddi taxul accident maanaam. Mosoo gis accident digg bëccëg xanaa?
Ah kay.
Voilà, est-ce que léegi bu fekkoon guddi rek nga tax accident am, kon ñun ñëpp danañ d'accord ñu bàyyi ko, ndax accident moom luy tax mu jeex ñun jaral nañ ko. Waaye waxtu bu ne nga gis parce que accident bëccëg. Kon problème bi du ak guddi gi ak bëccëg gi. Problème bi mooy ci ni ñu tëralee transport bi la. Ni ñu tëralee transport bi nag, première ki nga xam ne moo nekk responsable moom mooy état du Sénégal. Loolu lu fi yàgg la. Parce que boo dee xool, man li ma njëkk a gis ne maam accident yi waxtu bu ne boo dee xool ba amoon 2000 ak bi am 2002 ak bi am 2012 ak bi am 2018 ak bi am 2022, xam nga bu ci ne day gën a kawe. Li chaque jour maanaam taux mortalité yi am ci accident yi maanaam wàccu, day yéeg. Xam nga lu tax muy yéeg? Maanaam mesure d'accompagnement yi ñu jël ci transport bi moo waral muy demee noonu. Ci misaal rek mooy ñun Sénégal dañu am problème oto. Gis nga biis yi accident. Boo doon xool ñoom fi ne nii, ñoom biis yi nekkuñ biis yi war a dem di transport comme matériel yi ñu am. Déedéet, amuñ capacité boobu. Ay C lañ. Biis C li ko gën a tax a jóg mooy transport ay élèves.
Ay élèves.
Wala daw ci biir commune, biir Dakar lañu waroon daw. Wala biir Touba, mais transport long voyage taxul ñu defar leen. Léegi li waral nag dëgg-dëgg mooy jëmmi état du Sénégal. Ñoom dañoo tere nit ñi ngir bu ñu am oto. Maanaam dañoo tere nit ñi ngir bu ñu am oto.
Ah, dañ leen ko tere.
Dañ leen ko tere, nit ñi mënuñu am oto. C'est-à-dire mooy dañoo am ñi yor état di ko doxal, mooy ñi ñuy wax ay libéraliste. Ñu maanaam ñi ñuy wax ay libéraux. Ci Abdoulaye Wade ñoom bi ñu dikkee, vie doomu aadama yi nga xam ne moom mooy population sénégalaise lambda bi ak autorité politique bi, dañ ko séparé de trop. Nañ ko séparé mooy ñoom boo xoolee autorité ministre Abdoulaye Wade bi ak député Abdoulaye Wade bi moo gën a riche fopp ministre Abdou Diouf ak ministre Senghor. Su ma ko waxee nga ne xaalis seel garbani fekk déedéet, jamono bu ne bu njëkkoon ki amoon junne jamono Abdou Diouf wala ki amoon junne jamonoy Senghor wala jamono Sëñ Fall du ko riisoon, xam nga. Kon dèjà booba junni la mu doon tekk mooy jamono ja. Tey jii ki am million riisut, te boobu ku amoon million mu kenn waxatul say wax.
Dëgg la.
C'est-à-dire problème bi mooy ñoom lan la ñuy def mooy dañoo dikk installé ci boppi nit ñi ne maanaam jëmmi oto bu am 8 ans, bu am 5 ans France, 8 ans Macky Sall moo ko fi andi. Ñoom libéraux yi laa la wax de, maanaam ni ñu def réew mi rek ci maanaam jëm jël vie sociale bi ñu defeere ko ci doomu aadama ba kenn mënut a dund. C'est-à-dire mooy dafa xëy benn bis ma Abdoulaye Wade, seetaan naa ko ci télé bi, mu ne tubaab bi seen mbalit dootuñu ko indi, te loolu la mu tuddee mbalit, oto yi ci biir réewam ñoo ko gën a màggat.
Ñoo ko gën a màggat.
Kon ba mu fekkee leen mbalit la, lii moom lu ñuy doon kon.
Lii de kenn xamul lu muy doon.
Léegi nag lii kon lañ fa doon jëlee ba pare. Nañu leen ay mbalit la. Ñu ne kon suñu waa ji bu ñuy jëlee lu gën mbalit ma la ñuy jëlee, moom ñu dem France, oto yi génn ci usine bi bees tàq ñu indi ko.
Wax nga dëgg de.
Waaye léegi bu ñu ne oto ba am 8 ans, suñu mbalit seen mbalit lu ñu ko indi, fekk oto ba am 30 ans de mi ngi am visite di daw. Est-ce que loolu kon initiative moo ko tax a jóg? Xam nga lu ko tax a jóg? Maanaam li ñuy wax lobby, maanaam secteur boo dem, ñuy jaay gerte ak ñuy jaay ndox ak ñuy jaay suukar ak ñuy jaay oto, ñëpp dañoo mobiliser def benn dànk. Maanaam fexe population lambda bi moom day wéy di doon ab surga, mais du kenn du ci génn ci ñoom xëy doon door a mën a am dara. Mooy dañ ne oto yi, c'est-à-dire faaw maanaam ñoom ñu koy jaay faaw ñu am xaalis, faaw oto yi seer, faaw ñu mën koo jaay. Loolu lu muy demee mooy dañuy tëj marché bi nga xam ne ci la Móodi daan dawal oto di ko indi. Dañuy tëj marché bi nga xam ne ba esan mën naa woote yónnee benn 300 000 francs ca Europe, ñu indil ko oto mu dee douane 100 000 francs di dawal oto. Marché yooyu xam nga bu amee par exemple ñoom borom alal yi jaay oto yi, seen njaayam oto day am problème. Problème bi mu am mooy maanaam jëmmi oto bi du gaaw a jar, prix bi mu war a am du ko am parce que marché bi day yaatu. Te xam nga loolu mooy gouvernement bu transparence, mooy kenn ku ne fa nga nekk, li nit ñi bokk nga ci jot sa wàll ak nu mën a toll. Waaye nañ def mooy mobiliser wu ñoom ñi jaay oto laa la wax de, mën naa laa wax diw ak diw ak diw ak diw, def seen projet de loi, yóbbu ko pale mu dem assemblée, ñu wate ko ne nit ñi daan indi ay oto nekk ay citoyen lam daata amu leen ay pexe, seen yónnee wutul ci oto yi, gën leen ñu leen di jaay oto di leen ko jaay lu ñu neex, keneen ku ko fi indi. C'est-à-dire li projet de loi bi tekk laa la wax de, maanaam keneen ku ko fi indi bu dikkee du daw ci réew mi. Abdoulaye Wade nag naxaaw ñu ne ma mbalit la, mbalit moo xam ne yow maanaam moo gën li nga yor ci sa réew di ko conserver ak di ko préserver. Xam nga loolu koy xalaat war ngaa xam ne Loolu mënu la ne ci jamonoy Ablaye Wade nga gis député am oto, jamonoy Abdou Diouf xam nga moomutoon.
Koy xalaat.
Ablaye Wade moo njëkk wutal député oto, dégg nga? Xam nga lu tax mu wutal leen oto? C'est-à-dire mooy képp maam libéral ñoom dañoo gëm képp kuy politique wala dañoo li ñuy wax politique ak clientèle politique, dañ koo gëm ñoom. C'est-à-dire mooy kuréel politique doonoo politicien bu ñu nommé ci poste wala andoo ko ñu nommé ci poste, saa soo amee dara rek man nga am dara de, waaye da nga xaw a dee bala nga ko am ak ko mën a doon. Da nga gis koo xam ne dana xaw a dee te du ko am. Ba pare boo xawee dee ba am itam, ci gauche bii nga koy lijjante ba am ko, waaye ci droite bii lañ koy nangu. Ci gauche bi nga koy wut, waaye ci droite bi lañ koy nangu. Pour nga xam ne ñoom gis nga accident yi ñoom ñëpp ñoo ci amee responsabilité. Bu dee mesures yi nag, corona bi donc la ñu def léegi sëñ Bassane. Corona bi lan la ñu waxoon ci corona bi mooy dañuy def couvre-feu. Timis kenn du dawati. Loola ndax am na résultat? Après amul résultat. Xam nga benn résultat rek la am, mooy tëral leen ñu sàcc xaalis bi. Boobu résultat rek la am. Même lii nii xam nga ban résultat lay amaat? Résultat la boo xam c'est-à-dire mooy jël nit ñi génne leen ci question Waxi Adji Sarr ji nga xam ne amatul bopp, amatul genn, li ci leer leer na. Jël nit ñi dindi leen ci côté troisième mandat bii ñu nekk. Jël nañu dindi leen ci côté seen xaalis bii ñu luubaloon, muy seen 6000 milliards yi nga xam ne ñoom reconnaître nañ ko seen bopp. Jël nit ñi dindi leen ci côté maanaam jëmmi entreprise bii nekkoon France, entreprise Ousmane Sonko bi nekkoon France. C'est-à-dire mooy divertir nit ñi. Li ma sama ustaas ba, sama professeur bi doon wax naan ma ñoom tout le temps ki leen jàngale Ablaye Wade, li ñuy wax xab xari yu la. Xab xari yu mooy koo xam ne nit ñi lu ñu intelligent intelligent ak lu ñu am am xam-xam ak lu ñu bëgg orienté seen bopp, waxtu wu ne suñ jëmee ci dara da nga leen di désorienté bañ jaaraat fi nga bëgguñu jaar te doo yëg ne yow da nga leen a déconnecté. C'est-à-dire mooy ñoom ci yooyu la ñuy dox. Maanaam jëmmi misir loolu mën na nekk cim réew, réewum Sénégal mii, ñu ne ba timis jotee oto dootul daw. Est-ce que loolu mën a wéy la ilal abadil abidin? Ndax lu mën a nekk loolu mën a wéy la?
Mënta ne.
Mënul ne, xam nga loo mënta ne
Kuñ tàggee sa baay moom da nga jóg, da nga dem force.
Ah.
Mu ne kuñ tàggee sa baay.
Ku tàgg sa baay da nga dem force. Léegi ñun réew mépp buñ d'accordoon ne bu timis jotee bu oto daw, ndax loolu ba tey mën naa ne?
Màggal yeeg gàmmu yet gone dañuy fan, nit ñi dañuy fanaanee daw.
Très bien. Léegi loo xam nga loolu mënta ne, c'est-à-dire mooy nit da ngay dox ci xam-xam, di dox ci xel.
Moo gën.
Misir boo koy jël, xam nga noo koy jëlee? Da nga koy jël ci formule loo xam ne lii loo xam ne day gunge nit ñi seen giir ak dund, te saa suñ gestoo gis ci njariñ. Waaye misir boo xam ne bi nga ko jëlee, ñi tax nga jël ko mooy nit ñi lañ ci jëkk sentir mooy ak notaange.
Ak notaange.
Lañ ci jëkk sentir mooy xatal leen. Lañ ci njëkk sentir mooy jafel leen. Ndax li nga ma posé question bi rek mooy yow ci sa li nga sentir yow ci sa cerveau mooy Boobu guddee, xam nga loolu nga ma wax, c'est-à-dire loolu du xañ nit ki liberté am.
Bu guddee doo dem.
C'est-à-dire mooy ñoom dañu citoyen bi am na droit circuler seen waxtu bu ko neexee. Mais circulation bi lañu war a wax ne kuy circuler ak koo mën a doon, war ngaa yor pièce d'identité bu la xam ne seen pièce d'identité bi moo lay xam ne yow moo lay identifier. C'est le minimum. Oto bi maanaam ci misaal war naa am benn visite technique boo xam ne mën na ko permettre am pneu buy toj, parce que oto pneu bu toj maanaam mën na nekk ci oto boo xam ne visite technique am normal na. Mën na nekk, waaye loolu par incident lay doon. Waaye bu normal yi dëgg-dëgg lu ko toj yombul. Encore ñu vérifier vitesse bi ngay daw, vérifier ki koy dawal, vérifier ki ñu jox permis bi ak façon bi ko joxee. Lii moo war a nekk wax, moo war a nekk wax ji. Te lii sax wut noonu ay misir, ndax lii ñun bi ñu juddoo fi lañ ko fekk. Misir yii ma lim nii, bi ñu juddoo fi lañ ko fekk, daa war a am ci oto, war a am ci ko koy dawal, war a am ci transport.
Doy na sëkk si
Doy na sëkk, te ñoom amoon nañ ko.
Voilà, léegi si biir loolu, accident bi mu amee, président Macky Sall dem na sa hôpital ba taxawu leen, ak ku demee ni président Bougane Gueye Dany ak ay ñenn si kilifa yi daal. Gis nañ ñu dem sa hôpital ba dugg sa ñoom, yëkkati malade yi, gësam leen, xool, xulli seen bët yi, laaj leen. Léegi loolu lépp bi amee, noo gisee loolu?
Ah, médecin après la mort, comme yéen ngeen koy waxee. Mooy waaye fajkat bi kat daa ñëw fekk waa ji dee, mu ne da koy faj. C'est-à-dire ñoom ñi ñu sayte ca hôpital ba, bu ñuy sant nañ sant 2021, 2023 bii nga xam ne 2024 lañ jëm, daa bëgg ab troisième mandat. Nañ sant waaw, parce que Bettenty da nga ko fàtte, 21 personnes dee woon nañ. Ci seen géej ga, ci seen géej ga, ci seen gaal googee. Ndax dégg nga président Macky Sall? Gisoo ko fa, déggoo ko fa. Malgré 39 wala 40 moo ëpp 21. Waaye France bu fekkee ne ñoom ñooy seen royukaay, gis naa benn bis boo xam ni dafa am benn attaque terroriste ñoom, comme ni ñu ko tuddee. Moo attaque terroriste, man attaque riposte laa koy tuddee. Attaque riposte. Mooy les frères Kouachi bi ñu rayee waa Charlie Hebdo. Ñoom ñooñu bi ñu rayee lañ wax des lancé benn manifestation boo xam ne partout dans le monde entier. Ba ne sax ku ci ñëwut xam nañ ni ñuy def ak yow. Macky Sall li muy demoon na. 17 personnes yooyee ndax dañoo gën 21 yi ci Bettenty? Am na benn car ba fi doon daw fii ci Dakar, jógee Louga. Car ba am 17 personnes. Tàkk ni tàkk ba jeex, nit ñi ci biir car ba lañ dee. Ndax gis nga ñu def boobu acte? C'est-à-dire mooy jëmmi président de la République, bu fekkee ne day jóg ngir ku dee, gis nga kenn ku dee ak 39 yi dee, ku ci sa amul menn mbokk, mën nga leen a boole globalement ne maanaam metti na. Waaye kenn ku dee képp ku nga xëy am, ku nga xëy tàggee sa mbokk wala sa soxna wala sa doom wala ko bokk ci yow, mook 39 yi képp nga yemale. Kon day mel ne dee benn fukk ak fanweer ci.
Waaw, dee dee.
Dee dee rek la. Dee dee nag bu mu ci mën a doon, dafa am dayo bu war bu mu war ci war ko jox, mooy ci taxawaay. Taxawaay boo xam ne bu dee dafa dee par incident, ñu fexe ba def la war ca moom. Mooy ki dee, xool procédure yi, lan moo tax mu dee. Ndax lu xam nga dee boo gis, dee yu bari ci Sénégal mënoon naa ñàkk. Xam nga gis nit ñi dañuy dellu ci Alxuraan naan li kulli ajalin kitaab, isaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna wa laa yastaqdimuun. Ku sa dig ñëw da ngay dee, fekk te deewul noonu de. Fii Sénégal ñi fi dee ñu baree baree bari seen dee jotagut. Ah bien sûr, parce que ci misaal ma jox la benn misaal rek: nit ki feebar fii am benn hépatite B ci Sénégal, kan ne France am hépatite B, ñu faj ko ca France, kii dee. Loolu mënoon naa ñàkk.
Mën naa ñàkk.
Ah bien sûr, parce que bu doon loo xam ne nag koo xam ne la ci misaal, koo xam ne maanaam feebaram bii boo demee France duñ ko faj, boo demee Amérique duñ ko faj, boo demee Sénégal gi duñ ko faj, bu dee ñu ne dee jot na. Xam nga, te boo demee France ñoom dañ la gone du dee. Ça veut dire mooy bu ñu ne la gone du dee, saa soo ko gisee exception la. Xam nga wala looloo tax ma ne nit ñi fii dañuy dee seen te fii bis bu set mag di dee, ndaw di dee, ku dul mag du gone di dee. Waaw, léegi nag man ci sama xalaat bu gàtt.
Waaw, foofu nee nañ président Macky Sall, waa RTS sax ñu ngi ko wax ne ay bu doon hôpital ba mu fa def.
Ah, xam nga hôpital ba mu fa def mooy Sénégal damay faral di wax. Ñun dañuy tabaxal ab tëli, mais yow Baye Assane, ci misaal yow nga dem ci boutique bee soxla sa mbubb mi, dem ñu jaay la ko, ba nga ñibbisee ñu ne la ay bu fekk ay borom boutique bi amutoon mbubb mi. Yow boo amutoon xaalis nag.
Wax nga dëgg de.
Am na ku am xaalis. Ya am na ko mbub maa nga fa te am na ku ko mënta am ndax amul xaalis.
Waaw, amul xaalis, wax nga dëgg de.
Dégg nga, hôpital ba kan moo ko moom? Macky Sall ko moom. Bu ko moomee moom jërëjëf, bu dee moom moo ko moom, yàlla na ko Yàlla fay. Bu dee moom ci xaalisam la ko tabaxee moom, yàlla na ko Yàlla fay.
Du xaalisam kay.
Du xaalisam. C'est-à-dire mooy lan moo tax na ñu bëgg ñoo def ay tawjihaat, ay orientation ci maanaam li nga moom ñu jox la ko. Ba leen la ca la nga moomoon sax ñu lekkal la ko. RTS waxtaanee wuñ suñu xaalis ba. Ñu lekkal la ko ba ne bëgg laa gëmal li nga moom war nga ci sant ki la ko jox. Xam nga ñun gis nga dafa am loo xam ne laa sukkur alal waajib la arab yi wax. Dañ na cant warul ci nit ki def li ko war. Am ko ne ah kay, ndax ki nga xam ne xam na li ko war te def ko. Waaye léegi du waajib, maa jëmmi hôpital bi du waajib ci ba, c'est-à-dire mooy far force la. Te liñ ci waroon a am ci tey jii, ñoom OMS dañoo wax ne 100 000 personnes yu ne war nañu am benn nouveau hôpital bu leen di faj. Ndax ba demee Kaffrine loolu am na fa? Amu fa. Ba demee région Kaffrine amu fa, ba demee région Tamba amu fa. Touba gii nii tey jii ci misaal ni OMS tëralee seen norme yi ñuy tabaxee hôpital, fi ne ñett war na faa nekk.
Ñetti hôpital.
Ñetti hôpital ba ñeent war nañ faa ne. Parce que ñoom dafa am nombre bu ñu ne nombre bii foofu ñu ko dëkkee dañu war di am hôpital. Xam nga li tax loolu? Boo demee Touba tey yi baa da ngay rang. Man barki Dembo Ndiaye man dem naa hôpital Matlaboul Fawzeyni. Dégg nga, yóbbu fa tànk bi métti. Xam nga laa fa dem? Maa ngi fa dem ay 8 heures, une heure fa la ma fekk di rang.
Loolu jaaduwul.
C'est-à-dire mooy kon la OMS waxoon, norme yooyu ñoom respecté wuñ ko. RTS nag benn télé propagande la boo xam ne man comprendre naa leen. Xam nga fan laa doon xaar maanaam mu jaaxal ma mooy ñu dikk wax lii dëgg la du dëgg ñu ba ko fa. Waaye bu ñu dikkoon teg l'affaire dans les normes moom, man dana ma jaaxal trop.
Waaw, li nga wax sànq maa ngi dégg si biir wax nga mel ne lu wax ni affaire dafa rax politique.
parce que
Est-ce que ni ñeme nañ see rax politique ay bakkan yu dem?
Xay ma am na lu ko gën a garaaw. Xam nga politique sax mën nga ko définir ci benn côté mu tane. C'est-à-dire politique egg na ci maanaam nga ne nit dafa dee ngir bëgg a sàcc alal, amut ci réew mi. Waa corona xëyu ne nangami nit dee nañ te deewuñ. Am ko dee te corona rëy ku ñu ne dee na. C'est-à-dire mooy ñoom maanaam conscience bi ne ci nit ba mu nekk nit moo nekkul ci ñoom. Maanaam c'est-à-dire nit dëgg du def loolu. Nit dëgg du politique nit ku dee. Xam nga mbir mi dee dafa amul tey dong, accident daa amul tey dong. Te li tax ñoom ñu accident ñoom ñoo ko def. Bis bii ñuy daw, état daa waroon a lànk ne bis bi du daw. Première dañoo waroon a bañ. Waroon nañu ko yóbbu France di ko dawal seen mbedd wala seen yoon yi, danañ cee def transport. Transport daa am oto bu ko moom war koo def ak bu ko moom waru koo def. Te loolu lépp nag xam nga lu ko def parce que politique da ko gën a yaatal. Mooy ñoom tey boo amoon sa xaalis bëgg a taxaw benn société transport, as ñi nga xam ne ñoom ñoo def syndicaliste transporteurs yi, ñu daal di dajaloo ñoom daal teg pression état ne ko defi indi ay bis. Boo demee Abidjan gii bii fa am lu ko wute rek avion, man xawma ko, bariwul. Dañuy daw ci suufee di naaw ci kaw képp. Te fii nii bari nañu ko ñu bëgg loolu. Mali gii nii dañ koy def, Abidjan di ko def, yeneen réew yi ñu wër yu bari di ko def. Li tax ñun duñ ko def? C'est-à-dire mooy politique bi ci transport bi, politique boo xam ne c'est-à-dire mooy ba mu ne pas permis à point waxu ko foon Macky Sall. Booba lu mu doonoon premier ministre. Bi mu dikkee laaj président de la République 2012. Ba mu demee pompier, bëgg leen a seet ñoom suufar sax mais dañ ko yuuxu mu daw génn. Xam nga dañu ko yuuxoo? Li tax nga ne permis à point, te loolu normal na. Permis à point mooy kii dawal te ab dawalam jaarul yoon ba mu dara ci nit. Kooku jaar nañu nangu permis. Parce que yéen 40 30 39 personnes yee dee. Ña nga xam ne ca la mbir ma jaar ba ñu dee, man wóor na ma ne chauffeur si xaw ma dee nañ xaw ma dégg. Waaye bu leen wóoroon ne bu ñu dawalee danañ rey lii, wallaahi du seen métier, du doon dawal.
Nee dee nañu.
Ñooñu dee nañu, c'est-à-dire ñooñee nag bu leen wóoroon ne suñ buñ métier woo dawal oto ci la ñuy dañuy dee yóbbaale ñii, du leen ko jaral, danañ dem jaay gerte wala ñu jaay sunguf.
Wax nga dëgg.
Waaw.